Supporteru Balla Gaye yi kenn mënta dégg bu ñu amee combat kay. Chinois yi moom bu ngeen amee combat kenn du dégg. Kara.
Waaw, ma ne Modou, ma ne mu wane ci benn, mu wane ci lu baax a baax.
Sa Touba, après maa ngi lay xaar, Sa Touba.
Ma ne
après maa ngi lay xaar.
Wane ci benn leçon bu baax a baax. Dañ naan loolu dañ koy saluer, di ko ci ñaanal. Keroog bu fekkoon dañoo gis Modou Mbaye xeex ci kaw plateau bi, dañuy am gàcce, xam ne baayam yareewu ko noonu. Waaye dañ koy ñaanal jàmm ak salaam, di la ko ñaanal yow. Waaye leen laa lay waxal de. Sa Touba na xam ne Sa Thiès doomu jàmbur la, nee leen xabtal bi nga xabtal la ko wàññi. Yaa may déglu?
Maa lay dégg.
Sa Touba na xam ne Sa Thiès doomi jàmbur la. Sa Touba nekkoon na def ndànk. Waaw, loolu rek laa moom lu may wax ci làmb ji. Ndax làmb ji moom dimanche ci kàttanu Yàlla ak yéen bi ku xulle ba tardé ko. Noonu dina tardé lu doy waar.
Loolu am na solo, loolu am na solo. Kara, kon kontaan nañ ci yow mon frère.
Fadam nag yow ñu ngi lay ñaanal Jàmbur di la wax ne yow ku baax nga, dëkk mu yokk.
Yow da ngaa baax Kara, da ngaa baax. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm Kara. Kara, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, suñu waay la. Serigne, boo mënee ibbi caméra bi nga ibbi ko wala.
Salaamaaleykum El Hadj Fadam, maa ngi lay ziar.
Coono yi? Alhamdulilah.
Sant ak muñ rek.
Naka coono yi? Ñu ngi doxal baax kay, naka liggéey bi?
Waaw, maa ngi nii rek.
Noo gisee combat Sa Thiès Zarko tey jii? Ci la ñuy live tey jii, waxtaan ci combat bi. Li nga xam ne tey jii moo ci am ci diggante Sa Thiès Zarko, nga analyser ñu combat bi, wax ñu avantage yi Zarko am ak avantage yi Sa Thiès am ci seen niveau état de forme, ci ban côté ban lutte la ñu war a mën a def ñoom ñaar ñëpp. Sa Touba ñu ngi koy seen ci suuf, bu ñu paree ci Serigne Ndaw daal di koy jël ci Picc Ramatu. Ayca Picc Ramatu, Sénégal ak lay déglu, bisimilah.
Waaw, maa ngi njëkk ñëw ci analyse. Xam nga dañuy wax signature contrat, su amee ñaari aspect la ñuy njëkk a xool, mooy aspect mental ak aspect physique. Mooy mbër mi lan la liggéey si yaramam ak bopp bi lan moo fa nekk. Je pense que ne Sa Thiès gis nañ ko mu xaw a agité de trop, mu mel ni dafa xaw a stress, mu mel ni aussi dafa xaw a xabtalu de trop si combat bi. Te dañuy ñaan aussi que nii mu signature mu bañ a bëree noonu, ndax su bëree noonu mbetteel mën na si am, ndax umpule woon ne combat capital lay bëree. Te Sa Thiès tey jii Yàlla dimbali woon na ko ku bëree ku am 15 victoires 3 défaites ak ndaanaan yi nga daan, te ay ndaanaan ñoo ko daan. Waaye tey ndaanaan yooyu ko daan ñàkk li na respecté moo taxoon ñaar ñi mu am ci ay défaite. Ku mel ni Malick Niang ba muy bëreeg moom gis nga na mu bëreeg moom, ku mel ni Boy Niang ba muy bëreeg moom gis nga na mu bëreeg moom. Parce que ñim siy bëree ñëpp ku ci nekk dafay ñëw jàpp ne maa la ëpp doole, maa la mën, maa la dàq xeex, damay ñëw jël la fi avec manière. Te làmb du noonu. Làmb ji mu war a bëri jëg Zarko du combat xare ba dar, combat stratégie la. Ku ci ëpp stratégie gën a dal sa morom mën nga yóbbu sa morom ci piège. Combat bi mën na gaaw si ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne mën nga daan sa morom jël bu gaaw. Ku ci nekk mën nga daan sa morom jël bu gaaw, ku ci tombé sa piège morom mën nga ñàkk.
Fee tegale ay victoire, six victoire, ku ko tegale doo cuune.
Ndaanaan nga de.
Ndaanaan nga. Yow nag nga am ci diggante yoo jaar yoo xam ne nii da nga cee am ay gàkk-gàkk yi sew. Waaye xooluma gàkk-gàkk yooyu, xooluma ni yaa ma daanoon, damaa xool ni man samay victoire ma ñor. Léegi lenn moo des, dañuy bëree. Bu nu bëree, ku daan dem fa nga bëgg a àgg. Boo yoree sama caabi, ma yore sa caabi, léegi nan xeex, kenn ku ne delloo moroom caabi, wala ma daan la nangu sa caabi, téye sa caabi, téye sama caabi. Zarko am ci mille sens ci combat bi, waaye Sa Thiès tamit kenn ëpp ko ciy sens, ndax ñaari ndaanaan lan. Kenn ki mbëru kaw la, kenn ku ne xam ne Sa Thiès ku mu jàpp ca wetu kaw ku ne mën na laa daan ba borom la te say mbokk duñ ko yëg.
Wallaay ndeysaan.
Mais Zarko dafa nekk saay-saay bi nga xam ne nii ñim daan ñëpp da leen a nax ci six combat yi mu jugee. Te li garaaw lu garaaw la def, naxul ay mag de, ay gone la nax.
Ay xale yu ndaw la nax de.
Waaw, ay xale yu ndaw la nax, te xale yooyu danoo bokk ci ñu war a téyewu làmb ëllëg. Ndax ku ni Ada Fass xam nga ni Ndakaaru gépp ko bëgg.
Ni Diène Kaïré, sa xel dem ci Boy Kaïré. Ku ni Ñaa bu Ndaw, sa xel dem ci Lac de Guiers 2, ndax wane nan ko fi muy def entraînement yoo xam ne nii musuma ko gis xale buy entraîné lu mel noonu.
Kaay ma wax la leen de.
Waaw.
Bu Sa Thiès sàgganee ba Zarko daan ko, jàppal ne Sa Thiès la Zarko Lac de Guiers 2 day taxaw, maa la ko fii teel.
Benn ngoogu.
Bis boo déggee laa la wax ñu ne Sa Thiès daan na Zarko, am na mille chance pour bëre ak Modou Lo. Waaye jàppal ne ñaari combat yii, bu Sa Thiès daanee Zarko wala Zarko bu daanee Sa Thiès, bu ñu toog 2 jours te Zarko Lac de Guiers 2 du taxaw.
Ndeysaan. Mais nag beneen côté dafa am. Seen signature contrat bi, kenn ku nekk gis nañ fa la fa xew lépp, ko xam làmb ak sa yaram daw na. Man coow yaa ngi sew yaa ngi yooyu, man safuma ci man yooyu noonu, xam naa ko ci làmb ba tey dara bettuma ci. Man yama la ma ci gën a neex mooy pexe ma. Naxante bu sew ba.
Waaw, da cee bari de.
Xolol xolol lan doon def ci fi saay saay. Waaye kaani gi lu mu doon tamit.
Combat boobu loolu baaxul de, sarax boobu.
Nee naa la kaani gi moo waral coow li.
Dama lay jox ay sarax yoo xam ne nii. Xam nga man du ma mbër. Waaye dama lay jox ay sarax yoo xam ne dama yàgg topp affaire yi xam.
Ñëwal.
Dama lay jox ay sarax yoo xam ne nii saa yoo ko gisee mbër génne ko, jàppal ne jekkul. Am na sarax yoo xam ne kuy téye ndamam la, ku téye ndam li ba pare di téyeaat ndam li pour mu gën a dëgër, mu gën a assuré. Am na sarax yoo xam ne saa yoo ko gisee ci làmb mooy kuy yàq ngembu jàmbur, yàqaale ngembam lépp nekk à zéro.
Dégg naa dégg. Xam naa ni ku dangereux nga. Da ngay wax sa doomu ndey buuse, waaye kenn gënu laa tàng faram. Faram nan génn ci loolu dem ci leneen. Faram, xam nga lu ma lay wax.
Waaw, day génn ci loolu, loolu wax ji jarul wax sax quoi. Noo xam nga tey jii dama lay wax leen dafa am ay sarax yoo xam ne nii il faut ma ñëw ci.
Ñëwal.
Mooy gerte xott. Mbër mu jekk, saa yoo gisee mbër mu indi layu gerte xott, gerte xott ci làmb, kooku jekkul. Saraxu ñebbe ci làmb, ku jekk du ko génne. Këriñ ci làmb, ku la ko sarax, jàppal ne mu ngi lëndëmal victoire jàmbur. Moom xam na ne daanu na ba mu ngi lëndëmal victoire jàmbur. Mooy ngay dégg ñu ne diw daan na mbër ma, waaye ñu naan jël ba leer na wala leerul.
Leer na wala leerul.
Ginaaru sere mere, ginaaru sere mere ñu ko xam bariwul.
Ginaar gone tey du ko xam.
Waaw, ginaaru sere mere moo gën a dangereux ci làmb, ndax ginaar boobu mu ngi jar ay 35 000. Ginaaru sere mere buñ la ko saraxee, bu ko sax jege. Gis nga layu boo gis, am na yeneen code yoo xam ne dama koy code, dama ci wax yooyu, duma ci wax.
Baal ma doole la ci ñetti naat, ku la ko jox ku nekk xamal ni kooku lam lum romb moo ko moom.
Waaw, xam nga naat sax, naat dafa am ay secret yu ci nekk ci biir làmb. Ndax naat day ay bagage yoo xam ne nii dafa am ay code yu ci nekk yoo xam ne ñu bari nag xam nañ ne saraxu naat baax na, mais naat daa am nu ñu koy génnee. Gis nga la boo gisee stade mbër di saraxe ay carax yu weex, carax ya dañ koy booleeg layu paquet suukar ak meew. Loolu su ko gisee rek mooy mbër mi xam na ne moom mu ngi ci ndamam, mais ndam li wax nañ ko ne ko ndam li automatiquement mën naa génn ci say loxo. Looloo waral dañ naan la jëlal sarax bii nga sarax ko kuy wax, mooy ku yor micro rek lañ koy sarax. Boo seetloo sarax yooyu. Gis nga dama lay jox benn état bu benn bés benn làmb. Siteu da doon bëri seeg Papa Sow te jekkul ci combat bu njëkk ba. Ñu ne Papa Sow, donc Papa Sow yor benn sarax bu am doole, mais sarax ba saraxu tàngal minti la. Xam nga tàngal minti?
Tàngal man Ñu boole ko léegi, ñu ne ko bu Siteu duggee ci géew di tuus rek, wala bu duggee ci géew di wër géew bi rek, génneel sarax boobu noonu nga daw jox ko ki nga xam ne moo yor micro central.
Yàgg ma.
Moo tax am na géwél yoo xam ne nii ak seeni mbër dañoo def nii, dañoo bokk biddiw. Looloo waral bi ko gar Gora Sock di saraxe ji, romb góor a romb géwélu Siteu, géwél bi ne ko doo dem. Ndax sarax boobu bu romboon, sarax boobu bu romboon jéeli Siteu ba àgg ci ippo ngaar yi, ba paa bi ñaan yuuxu ko ci micro bi, ndax Gora Sock bi muy dem mu ngi yor xaalis ci loxo bi ak sarax bi. Ndax sarax boobu doo ko jox nga sarax dëgg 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 dafa am ay façon.
Ay pexe la.
Waaw.
Léppi code la.
Arène nationale sax dafa am ay secret yi ci nekk yoo xam ne nii boo am na yenn côté yoo xam ne boo fa toogoo waroo ngemboo yenn façon ngemb yi.
Baal ma laal ci bori penk.
Waaw, l'essentiel nag loolu lay demee, ndax làmb dafa am étape ak étape. Am na mbër yoo xam ne nii nag boo gisee mbër mu ñëw ci biir géew, gis nga taal taal ci géew bokkut ak yor ay xal ci géew.
Déedéet.
Am na ñoo xam ne nii takk yi gën a bon ñu ngi koy defee alawa xànjar, alawa goo xam ne nii xànjar lay doon, mais nag loolu dafa am ñu ko moom.
Daam ñu ko moom. Danga may fàtte Lamine Gaucher.
Nekkul sëriñ yëpp ko mën a def. Loolu siru la boo xam ne nii dañ la koy dénk nga am ko, ñu jox la ko ba nangu ne jox nañ la ko. Alawa xànjar googu noonu bu ñu la ko joxee, bari na liñ ciy bind dañ koy dëpp.
Dëgg la.
Waaye ci biir maas yi ñuy maas tur yi, affaire ya ca la ñuy bind ci biir maas yooyu la ñuy génne sa tur, mooy sa adversaire. Looloo waral alawa xànjar gi li muy gën a tàng rek, yow da ngay mel ni yow daanu ñibbi rek ngay bëgg, yow na nga daanu rek ñibbi ngay bëgg.
Teel a tàqalikoog moom ndax loolu laal day tàng.
Waaw, léegi nag saraxu kaani moom boo gisee mbër yi bëri di ko génne mooy Sa Thiès ñoom dañoo bëgguñ woon Sa Thiès. Ñu bëri nga naan Zarko du ko xabtal, Zarko xabtalu Sa Thiès, Sa Thiès moo xabtal boppam. Ndax ñoom quelqu'un ci àdduna mooy bëgguñu woon Sa Thiès daa bëggoon taxawee position wu Zarko. Moo tax combat bi combat bu yéeme la. Arène nationale di nga fa gis lu raw lii. Te xam nga cin moom bu naree neex rek bu baxee day xeeñ.
Loolu biti la fanaan.
Sa Thiès Siteu mel nii kon Balla Gaye, Sa Thiès Siteu mel nii kon Balla Gaye, Sa Thiès Zarko moo mel nii kon Balla Gaye Siteu nan la war a mel?
Kooku njar ndéem la Fadam.
Loolu nag mooy coowal làmb. Loolu nag mooy coowal làmb. Loolu mooy coowal làmb. Loolu mooy coowal làmb.
Nga dugg ci loo xam ne nii lu doy waar la. Dama ne woon loolu du ma ci bëgg di wax parce que dafa bëri secret te daa bëri bagage. Te yow xam naa ni danga leen dangaa xam yooyu. Mais nag dama bëgg a ñëw ci combat bi nga xam ne nii gars yi bëri ba rek lañ gis wala ngemb la rek. Mais Fadam, est-ce que xam nga ni lu liy jugee géej waaye nanu dem stade, luy jugee Parcelles ak Grand Yoff beneen affaire la.
Mais loolu leen war, loolu leen war.
Ci loolu nag ci lay waxee ni il fallait que force de l'ordre nay jël ci seen matukaay.
Non, foofu moom bu ki tiit, loolu bu ki tiit, loolu moom maa la ko dénk rek ngir jëmmi Seydina Muhammad, bu ki tiit. Li ma gis laax man, li ma gis ñu defale ko ci homme de tenue, bul tiit ci loolu. Mais nag kontaan naa bu baax. Boo amoon kàddu koy tëjee, lan ngay tëjee? Mu tëj live ba suba gàmm, ndax xam naa ne amateurs yi am nañ ci ñu bari, am nañ leen lu ñu war a def ji, ñu dox ba beneen yoon sama waa ji.
Li may tëjee Fadam mooy di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm ak képp koo xam ni sax doo sénégalais, ndax jàmm moom mooy lépp, moo njëkk mooy mujj. Ñun ñenente jàmm Fadam. Soxor amul solo, iñaan amul soxor.
Xam nga live bi, live man en général di nga gis sax léeg-léeg ku lay commentaire nga capturer ko, boo paree boo demee ba ci page am nga xool ko, jarul tontu.
Ay ree lay jàpp.
Waaw, jarul tontu. Àdduna moom sa waay lu ñaaw dara amul ci sens.
Lu ñaaw amul solo.
Waaw, lu ñaaw dara amul ci sens. Bu kenn wax lu ñaaw, bu kenn tontu ku ñaaw, da wax ju ñaaw. Am na yoo xam ne nii moo lay jàllale. Jarul ngay xuloo, jarul ngay xeex, jarul ngay wax dara lu ñaaw. Coupé ko booy, coupé ko, coupé ko, coupé ko, coupé ko, coupé ko.
Di wax Sénégal yal na fa jàmm yàgg.
Ah billaahi, dégg naa am jàmm.
Ndax ñun danoo bokk ci li xam ne nii fu nu dem dañ faa war a wane exemple bu baax.
Te jàmm dong moo nu koy may. Boo yéenee sa morom jàmm, foo dem am jàmm, ci loo nekk mu doon jàmm. Nanu ubbante suñu xol yi, defante ci suñu biir. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp sutura.
Jërëjëf, jërëjëf mon frère.
Yal na la Yàlla jàmmal.
Allahumma.
Jàmmal mbooloo jullit.
Allahumma.
Képp koo xam ne doon na seetaan rek, Yàlla jàmmal la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf mon frère. Kontaan naa ci yow bu baax. Yàlla na Yàlla taxaw, defal la sutura, defal la xéwal ba ngeen ñibbi si waat ci réew mi.
Amiin yaa rabbal
Di bëgg sama waa ji, jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf sama gars yi, kontaan naa ci yéen amateurs yi. Ah Ali, aca Ali, mën nga ko dagg, mën nga ko dagg, mën ngaa dagg direct bi gars yi. Mais père tey papa tarkindaa yi wala papa chinois yi. Non, non, da ngay may rey buy bëgg a dee quoi. Ah, da nga may rey taan buy bëgg a dee. Mais noonu lay demee gars yi. Jàppale ne suba bu Zarko live bu paree open press am, dinañ ñëwaat waxaat ci li nga xam ne nii mooy état de forme bu Zarko bi ak lépp lu ci mënti am rek dinañ ci ñëwaat. Bu fekkee ne wax nañ fi tamit ay erreur, ñu ngi koy jéggalu. Ah, am naa gan de Ali, am naa gan de Ali, am naa gan, am naa gan de Ali, am naa gan de Ali, am naa gan de. Ali, am naa gan de. Hee, am naa gan de. Ma coupé live mais daf mel am naa gan de. Dama doon coupé live mais daf mel ne ma am gan. Waa Parcelle gis naa leen, waa Parcelle gis naa leen. Suba dinaa wax ci yéen de. Goro Mbaxal am, Goro Mbaxal Parcelle yëngu na de. Goro Mbaxal Parcelle yëngu na de. Go kii kan la waaye zo waay, waay zo ki live bi waay, sama grand bi ay waay bëgg waay.
Waaw, ñu baax bu suba damay nekk di reer moo tax.
Aja baax na ko su Bakary sama waa ji. Aja kon amateur yi.